Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan gërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na teeku ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéey yaakaar na yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di gisal ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne mooy kilifak jataay gi. Tey nag nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ci salaatu gi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo ko bind, muy allahuma salli ala ruuxi sayidina Muhammad fil arwaaxi, wa salli ala jasadi sayidina Muhammad fil ajsaadi, wa salli ala xabri sayidina Muhammad fil qubur. Allahuma ablix ruuxa sayidina Muhammadan, allahuma ablix ruuxa sayidina Muhammadin minni taxiyatan wa salaama. Salaatu gi mooy sunu salaatu bis bi, di salaatu gu am solo goo xam ne nii jotu ci sawara mi ngi ci. Waaye salaatu gi nii mu ñëwee ni danañ koy fekk ci Saxaadatu Daari ni bu Yuusuf Nabhani, danañ ko fekk mu wax ne julli gi ku ko julli ci yonent bi day tax a gént yonent bi. Ku bëgg a gis yonent bi, del bari looy julli ci yonent bi ci julli gi nii. Lii nag Alxaafis Addamyaati yu nee na indi na ko ci amalul yawmi wal layla. Ku dem ci Saxaadatu Daari ni bu Yuusuf Nabhani da nga ko fekk lii ma wax nii, mu askane la ko ne yonent bi ma ko wax ne ku jullee ci man nii nag ma gént. Te gént yonent bi nag lépp lu koy maye jar na ko. Te loolu mooy allahuma yow buur bi, salli ala ruuxi sayyidina Muhammad fi arwaxi, Yàlla nga julli ci ruuxu sayyidina Muhammad ci biir ruu yi, wa salli ala jasadi sayyidina Muhammadin fil ajsaadi, Yàlla nga julli ci yaramu sayyidina Muhammad ci biir yaram yi, waaye wa salli ala xabri sayyidina Muhammadin fil xubur, Yàlla nga julli ci xabru sunu sang Muhammad ci biir xabru yi, ci biir bàmmeel yi. Allahuma ablix ruuxa sayyidina Muhammadin minni taxiitam wa salaama. Yàlla nga jottali ruuxu sunu sang Muhammad, na nga ko jottali nuyoo bu jugee ci man. Kon salaatu gi di ko faral di dikkar day tax a gént yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonante bi nee na man raani fi nawmi fa sa yaraani fil yaqazati, ku ma gis ci gént danga ma gis ci lu dul gént. Fa inna saytaane laa yatamassalu bi, saytaane mënut a jël sama jëmm. Kon ku gént yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gént, te gént yonante bi nag dana waral nga gis ko ci lu dul gént. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la, waaye ba noppit jotuloo ci sawara juróom-ñaari yoon rek boo ko waxee moom itam jotu la ci sawara ak jotu la ci sawara. Kon sunu salaatu tey gi mi ngi nii. Kon fan yi di ñëw ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.